Tontu si loolu, man damaa nekk fii, damay liggéey, man damay jaay alcool laay jaay, dëgg la, waaye alcool bi may jaay kenn du ko fi naane. Man dama lay jaay, yow nga génn dem si biti. À par rapport ak moor yi ñuy wax ak yooyu noonu nag, defe naa moor bu fi amee ay 2 heures du matin, 3 heures du matin, man duma fi fekk. Man minuit pile damay tëj sama buntu yi, ma dem tëddi nelaw. Defe naa 2 heures du matin du ma fi fekk. Kon moor bu fi amee ay 2 heures du matin, 3 heures du matin, ñu bugg ma ko jiin, kon dina ma xaw a jaaxal tuuti nag. Waaw, alimentation bi ma yor nag, man dama lay jaay nga dem si biti, te boo wàccee distance bi 2 mètres sama buntu, man sama yoon nekkatu si yow. Man tamit duma permettre nit mu toog fii di naan. Xam nga nit yi moom, boo nekkee di liggéey moom, ku nekk moom dina nekk di joxe ay version am. Benn affaire bu amee moom, ku nekk tamit dina toog di joxe ay version am. Xaw ma 17 morts la nag wala 18 morts, man loolu fekkuma fi. Man du ma jaay xale, man magum jëmm laay jaay. Yow boo yónnee xale sax ne ko kaay jëndal ma, man boo ñëwee carrément dama lay naan kan moo la yónni, nga ne ma diw moo ma yónni, ma ne ko boo demee nga ne ko Tata Anna nee na du jaay xale.
Te du ngeen jaay it boobu ñuy wax Jakarta di jar 100 francs?
Man du ma jaay Jakarta. Boo buggee nga dugg ci biir nga vérifier. Man à partir de 1200 laay jaay dem ci kaw.
Waaw, ñoom ñu ne bëggatuñu sa débit boisson alcoolisée mu nekk fii nii, yow loolu leen ci ñoom nee nañu.
Mais lii influencé wul kenn, lii mënul influencé kenn. Ku nekk ku yar sa doom, man de maa yor samay doom, ay xale yu ndaw, waaye ñoom du ñu naan alcool. Ku yar sa doom am na yoo xam ne du ko def, ku tere sa doom am na loo xam ne du ko def.
Mais pare nga pour jóge?
Waaw. Ah.
Pare nga pour jóge fi dem?
Man bu ma toogee fii, damaa yor fii samay kayit lu set wicc laa yor. Man bu ma yorloon kayit, man du ma ñëw toog fii di jaay. Man damaa nekk fii di jaay sama.
Kan moo la jox kayit bi?
Man gouverneur moo ma ko jox. Waaw.
Autorisation pour nga jaay?
Man damaa am autorisation. Bu ma amuloon autorisation kon man du ma taxaw fii di jaay, aw ma sañ-sañ boobu. Sama jëkkër moo nekkoon fii di jaay, dafa décédé, ma des fii di jaay, di daan sama doole pour di sutural sama njaboot. Loolu moo tax may nekk fii suba, guddi ak bëccëg.
Mais tey est-ce que pare nga pour toog ak waa koñ bi ngeen waxtaan ngir xëy na trouver benn terrain d'entente?
Waaw, ça dépend si ñoom rek, des na si ñoom. Xam nga nit yi moom, versement bu amee moom, ku nekk moom day wax. Nee na woon ñàkk a juboo amul, waaye ñàkk a waxtaan a am. Parce que lii ngeen di def nii, man sax yëgguma ko woon. Man xam nga ne danga maa fekk ci biir ma toog, kon yii nii ngeen di def nii sax man def maa bett. Ah, ku nekk nag ak li ngay gis ak fi ngay xalaatee, loolu rek la.
Fàttali ñu tur bi.
Man Anna Faye laa tudd.